Peut-être débat boobu jóge fi, mais Mamadou Ibra Kane ñëwaat ci loolu ne ngir wut ay solution war nañu mën a wàññi yenn salaires yi, mais également ñu jaay avion présidentiel bi.
Non, xam nga loolu moom mi ngi koy wax bu yàgg ba tey. Pourtant Macky Sall nekk na fi, bi mu koy jënd yoroon na beneen avion te waxu ko. Xam nga loolu mooy problème mu nu mu tuddati waa ji. Nu mu
Parce que bu dee erreur la woon, nekkul moment bi moom.
Non, moment bi waa léegi dinaa ko wax li tax jaay ko du solution. Tey boo ko doon jaay doo ci am la nga ci amoon. Pneu yi sont personnalisés, fauteuil yi ñuy toog dañ ko personnalisé. Maam Macky Sall da ko doon def comme Macky Sall boo xam ne moom moo bëgg luxe. Maanaam mu ngi mel ni tey nga fekk benn oto tey Land Cruiser buy am, nga ne damaa bëgg nga personnaliser ko, def ci nangam ak nangam ak nangam. Tey boo ko doon jaay beneen dëkk, moom bu waree soppiwaat mbir mi, bu ko waree jënd dana baax de, waaye dana changer siis yi, dana changer lu bari loo xam ne dañ ko personnaliser ci biir. Déjà loolu du solution. Loolu déjà beneen affaire la. Loolu mu wax it lu ma nangu la, loolu lañ soxla rek ci débat, parce que boo ko indee danañ la wax, keneen ak keneen dina la wax ne la mais li ko Macky Sall jëndee woon, lim ne woon moom la ko jëndee déjà baaxul, surfacturation moo ci am. Soo ko doon jaay tey, li la Macky Sall waxoon ne moom la ko jëndee, da nga ci wàññi kaar, boo dul wàññi xaaj sax. Loolu déjà benn la. Xam nga Cuun dafa wax lu am solo, mais Cuun li nga wax nii sànq yëpp loolu la gars yi def. Xam gars yi xaaruñu ba yegg si fii sax di tàmbali. Ñoom ba ñu xamee ne lii moo xew, lan lañ njëkk a def? Dañu wàññi budget présidence comme ni ma la ko waxee sànq, jëlee ko 80 milliards à 49. Loolu faatu dara la de. Jële budget primature de 25 milliards à 11. Kii bu nee la damay yaxanal, war ngaa xam ne day yaxanal. Xam nga nag boo bëggee tam déglu maasu Badara Gadiaga yi, ay Mamadou Ibra Kane yii nga xam ne bi fi Macky Sall di def lii xamoon nañ ko, mais dañ ci doon gis seen bopp, moo tax kaasuñu. Te buñ ko xamuloon dañoo waroon a gëstu pour xam ko. Ñi fi toogoon fii, Pape Alé Niang di def di wax li doxut wala li tax nangam nag, Pape Alé Niang dàqute jàng am Mamadou, su ko Mamadou dàqute jàng ci waxin laa quoi, ci seen ni ñu bindoo. Kon kii lu Pape Alé mën a gëstu, Babacar Touré mën ko gëstu, Clédor Sène mën ko gëstu, Mamadou Kane mënoon na koo gëstu, mais dane pat di ci gis seen bopp. Tey gaa yi jël ñoo xam ne dañuy réussir te sénégalais yi comprendre nañ leen, ah, parce que ki wàññi privilège yi yëpp ci yow, te li fii ñu jëm, man maa la wax ne da nga gisaat leneen ak leneen lu ñu wàññi. Xam nga syndicat yi nga xam ne ñi ngi jóg di wax, damay comprendre kenn ku ci nekk, mais ñun ñëpp bu ñu demee ba teg ci réew mi lu fi mënta nekk. Xam nga enseignants yi moom ba léegi war nañu recruter waat ay enseignants. Moo tax dama leen comprendre, ay nit yu incontournable lañ. Te bés bu réew mi jógaatee te diir bu gàtt lay yi doon, gis nga muñ gi benn diir bu gàtt rek lay nekk, kenn ku nekk def ci li nga ci war a def. Mais damay wax ne bu réew mi tegewaatee ci yoon, enseignant, alkaati bi, gis nga ñii nañu leen jël ak balekat yi, nañ leen jël teg ci liñ ci war a teg, parce que loolu réew mi jar na ko. Enseignant dañ ko war a ñee, taximan dañ ko war a ñee, gendarme, police, garde pénitentiaire, garde pénitentiaire yi, même journaliste. Mais garde yi may wax ni nga xam ne état la ñu amanteel, nga xam ne ci fonction publique lañ leen fay laay waxuma privé.
Am na journaliste.
Waaw, d'accord, waaw, même foofu waaye ñu yow RTS ñëpp fa lañ bëgg a dem, nga naan journaliste RTS yi kenn dajee wax dara. Ñooñu ñëpp dañoo war a gis seen bopp ci réew mi, parce que dana tax kenn ku nekk da ngay gis xale yu ndaw yi ngay wax daan leen wax lan la ñuy wax, policier laa bëgg a doon. Ñi naan la sapeur pompier bi ñuy xale rek déjà bëgg nañ ko, ndax tenue bu jantal bi, affaire action seen humanisme. Wala médecin. Waaye kañ la xale bi bu commencé di dem di am yenn at yi rek commencé naa di leen bañ, te alors que même bi ñuy solu Mardi Gras ñoom lañ bëggoon a niru. Kon corps yooyu nga xam ne même xale bi ñun suñ subconscience sax mi ngi ñuy jox nañu ñun buñ màggee nii lañ war a mel, ñooñu war nañ leen a teg ci condition yu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ba ñooñu commencement ci foofu mooy kenn du leen mën a ger, parce que doo yor lu fëq seen biir. Oto yu rafet yu garanti, ñooñu ci boppam ñoo ko war a am balaa ñeneen. Gis nga bu ñu démystifier ministre nga xam ne sacerdoce la, Wala DG nga xam ne sacerdoce la rek, réew mi jëm kanam. Te bu boobaa ñi leen war a saytu mooy corps de contrôle yi, ñi leen war a saytu mooy alkaati yi, ñi leen war a fay mooy garde pénitentiaire yi ak yooyu nga xam ne bu boobaa bu ñu leen jàppee xam ne ñii ñoo yàq réew mi. Privilège bii ma am parce que li may defal askan wi, man alkaati bi moo tax ñu jox ma lii, kii li muy def moo koy naroon a yàq, muy ger, day lekk ger. Kooku bu ko alkaati bi jàppee, alkaati boobu am amul yaakaar lay doon, day am lu ko ci dimbale. Beneen bi mooy nit ñi, courant dafa cher. Fi ngay liggéeyee yaa ko war a njëkk a setal. Faatouma, damay jël exemple ci yow, ñëpp xam nañ dama laa bañ, mais yow fekk kaas yi mu taq ñaata yoon, saa yoo xëyee fekk kaas yi mu taq, yaay dem raxas ko fee. Maa ngi koy xool, pourtant sa yoon newu ci. Da ngay jël kii fobeere fomp, am na keneen kuñ jël pour loolu la. Mais même lu fi bon am wala nangam nangam ak yooyu, da ngaa jàpp ne jigéen nga. Ñun ñii mën naa ne yaa yor police fii, bu ci say ndigal la ñuy tànk, mais cër bi ñuy jox, yaay fomp fii ba mu set, doo ko dem toog fee doon den lekk rek ngay def. Yu mel noonu, acte yu mel noonu la ñuy gis nga citoyen yu mel noonu. Xam nga nit ñi, gis nga ki naan la bu ma nekkoon président def lii wala bu ma nekkoon def lii, nga fekk ko bi muy nekk xale di raxas, di fóot, di bale, yor comportement baax seen kër. Kooku bis boo ko yóbboo mu nekk fi gën a kawe, muy président wala présidente, réew mi day dox. Waaye ñi nga xam ne bu ñuy wax enquête de moralité, morale la ñu wax, sa capacité leneen la, compétence égale, dañu war a xool ki gën a jub. Jubadi moo ñu indi fii ci réew mi. Réew mi faatu, dañ ko war a defar. Li may digale nit ñi, te état bi mi ngi ciy cuun. Xam nga lu tax mi ngi ci? Demal, xam nga fi dagg yi nekkoon, domaine agricole communautaire, dagg yi mooy tooli neen yi. Xam nga lañ fa waroon def defuñ ko fa, mais ña nga fay defar jiwu la ISRA waroon a jariñ bu njëkk, muy jiwu woo xam ne ci Sénégal lañ koy bay, lañ koy defaree. Expérimenté ko balaa am nañ ñaata weer, 3 weer. Xam nga gerte cycle bi kiiwul, bu dee li concerné gerte par 3 weer la. Am na yu ñu defar ba teg di xaaraat, am na yeneen yu nekkaat ci jamono bi en cours di xaaraat 3 weer pour ñu pare ci. Mooy ci yenn genre tool yi ñu koy def. Loolu bu ñu ko defee ba déwén, ñu jël am gerte gu baax goo xam ne Chine seen hectare bi ñaata la? 16 tonnes en moyenne. Sénégal pour nga am fi 4 tonnes léegi problème la. Te gis nga dafa am nu réew yi di rawee faatu. Xam nga gerte, doomu gerte, da nga lekk caaf. Xam nga caaf mbakkan gi doo ko lekk, mbakkan gi xam nga doo ko lekk, am na ñu koy lekkaale mooy wex. Est-ce que xam nga mbakkan googu képp nga soxla pour ji ko faatu? Maanaam est-ce que xam nga mbakkan googu ñun kon li ñuy ji sax ñun par nawet def ko ci machine u arara bi ñu koy sot, ñu ngi yàq baase faatu, maafee ngi yàqu.
D'accord.
Xam nga lu tax maafee ngi yàqu?
Ouais.
Mu ngi mel ne sa montre bii, ñu ne la lii yëpp ñun waa Sénégal moom lañ, parce que yii damay bëgg gars yi di ko kii, maanaam ñun waa Sénégal lii la ñuy jël mooy gerte gi, doomu gerte bi la ñuy xolli. Maanaam doomu gerte bi buñ ko xoolee mu def nii, xollit yaa ngi nii, parce que sama mbokki baykat yi laay waxal, kaw kaw yi mi ngi nii, gis ngeen ko. Léegi mu des gerte bi, kemb gi. Kemb gi mooy maafe, mooy mbaxal, mooy tiga dege, mooy ngalax, sama mbokk chrétien yi. Léegi ñu ne la remontoir montre bi lii képpit, lii képp lañ soxla pour ji ko. Te lii sax buñ ko jiyee mooy gën a gaaw a sax nga jël gerte bi yëpp ji ko. Kon yow lii rek nga soxla. Sin waaye ñoom xam nga ñoom la ñuy bayee, ñoom dañuy wut benn machine boo xam ne moo leen keppeteel lii, loola la ñuy dem ji, li ci des ñu dem maafee ji ko, ñu dem defalee ko mbaxalu saaro wala ñu jox la faatu nga yéeg ko. Kon am réew dañuy xool réew yu baax yi nga xam ne ñu ngi dox, ñu yegg Ñu copier ci ñoom.
Copier ci ñoom.
Te gars yi tamit serré seen ceinture comme ni nga xam ne noonu la waa Siin defoon ak Mao. Jàpp nañ ne faatu lu dul xar ak nag du ndawal ak ginaar. Faatu bëy mbembe ndawal la. Ah ah.
Fi nga génn.
Déedéet, non non, déedéet, xam nga.
Dëgg la, leer na.
Faatu, barki démb damay dem Daaru Muxti, am na fa Kébémer gerte new goo xam ne dafa baax ci xol, ba pare aphrodisiaque la, dalay day setal lu baree bari ferñeent yu muy def. Ma di ko wër comme daaw dama ci jëndoon te doyalu ma, ba mu ñëwee mu gaaw a jeex, bu may xale laa ko daan lekk, ma koy wër. Ren ñu taxaw Kébémer amuñu, ngaay amuñu, ma jox benn oto ne ko bu ñu yeggee kii jëndaaleel ma. Bi ñu yeggee Daaru Muxti fi sëñ Abdou dalal ñu, May jaam waaj naan mi ngi ci oto bi. Léegi fi ñu tiim noonu, plat bi ñu jox pour ndékki, xeeti lekk yu nekk, mais dañ fa def, am na xeetu ay noix, ay xoox, ay kii yu ñuy wax amande douce, xaw ma fu luy jógee Maroc. Waa ji, sama benn xarit naan ma lii li ci nekk, waxal ma vert yi ci nekk. Ma ne ko li nekk ci lii, li nekk ci gerte new, li nekk ci lii mi ngi ci gerte new ba pare na am leneen lu nekk ci gerte new te nekku ci. Fatou, ma jógee foofu dem kër Baye Mbaye Guèye Sylla, ab Sylla Sylla la. Mu jox ma añ ba pare di ma jox dessert, maanaam ñu def ko ci benn genre sachet bu wala ci pomme, fruit yi ñu ca boole yépp. Fatou, ma tijji mbuus gi, oh, benn butéelu jinjeer moo ci luñ defaree Sénégal, moom dongu laa naan. Fatou, ma jëlaat mbuus gi, néew ma leen du ma ko lekk de, fexe fexe kii kii lu ba mu yàgg waccal leen ko. Fatou, est-ce que xam nga lu moo tax ma bàyyi loolu? Damaa mës a togg ak nit, mu ne ma pomme du moromu new. Fatou, ma bàyyi pomme ndax baat boobu. Xam nga lu ma ci jublu? Feek Sénégal bayut pomme, en tout cas fii ci biir Sénégal laa de, du ma fi nekk di lekk pomme. Orange jooju damaa xool muy luñ jóge Maroc, mandarin ji noonu ak la ca nekk yëpp, la ca nekk yëpp ma xool ne jógewut Sénégal, ma araamal ko sama bopp. Xam nga lu tax? Parce que damaa décidé na su ma dee lekkati foyteef mooy fruit lu ñoree ci dëkk bi. Fatou, bu ma lekkee orange, mooy orange Sénégal moo ñor, ma macc ci li ma neex. Man xaal laa bëgg, orange, mango. Xam nga lu tax? Ndax Sénégal la ñuy ñore. Yeneen yi ci des yëpp dama fexe ba sama yaram bi man koo muñ. Fatou, fii la Sénégalais yi war a nekk. Peut-être que am na ñoo xam ne dañ ne ab dof laa, waaw, maa tey. Waaye fii laa jàpp ne bu ñu fi nekkee léegi tey réew mi ñu dabi ji.
ñu ñëw ci Ñu ñëw ci leneen mu di émeute yi amoon ci 2021 jàpp 2024. Bu ñu paree ci loolu, dina ñëw ci El Malick, ci li nga xamante ne ni wax na ko ci ñi nga xam ne dafa jàpp ne sax ay infiltré lañ ci biir projet bi. Waaye ci émeute 2021 2024, paiement yu jëm ci assistance victimes yi moom dinañ ko door ci semaine bi. Bu ñu sukkandikoo sax ci ministère bi yor li ni mel, dinañu door yooyu de rek ku ci nekk.